Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM, seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar. Dinañ ko door rek liggéeyu commission des lois ba ca Assemblée nationale. Ñoom ñi daal di nag teg ñaareelu acte bi jëm ci daal di muuri kaaraange kii di nag Ousmane Sonko. Ñu ne nag commission ad hoc bi lu war a toll nag ci 8 ci 11 ci ay membre dinañ ko daal di nag séq. Benno Bokk Yaakaar daal di ci nag opéré moom mi majorité bi ak 8 ci ay nag nit. Dinañ ci daal di jukki ci ndorteelu xibaar yi ak fa ñu daal di nag jëm ngir daal di dëggal li ni mel, daal di nag jëm ci muuri kaaraange, kiirlaayu kaaraange googule. Dinañu desandi ak avocat Ousmane Sonko, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom wax nañu mbirum complot bi nga xam ne dañ ko lalal ndëggi sërëx seeni responsable, ba tax ñu daal di nag gis ne lu bari ci ay irrégularité, ay mbir yu jaar ci yoon, gis nañ ko ci thèse bi nga xam ne daal nañ koy rek teg pour avocat bi daal di nag interpeller procureur. Dinañ ci daal di nag dikkee ak Babacar Samb. Yëpp ci ponk wax sa xalaat bi dinañ ci daal di bokk lu aju ci nag yoon yooyu ñu jël ngir daal di dindi ki mu kiiraange kaaraange ki nga xam ne malaanu kaaraange gi nga xam ne moo nag protégé kii di Ousmane Sonko. Waaye itam avocat yi yooyu la xeetu nag mandarga yuñ ca daal di nag gis mbir moomu dañ ciy daal di nag desandi, ndax coordonnateur bu parti Pastef bu Ndakaaru bi nga xam ne nag dañ ko daal di teg loxo, moom it di Abass Fall, ba léegi mu ngi ci loxoy buur. Waaye ñoo gis nañ ne waa Pastef xoqatal bi moom du jàll benn yoon. Waa FRAPP France Dégage sax ñu ngi leen di jàppal tànk, daal di gis ne ña ñu jot a jàpp ñu leen di teg métit jamono ji la ñu bëgg ñu daal leen libéré nu mu gën a rek gaawee. Dinañu desandi itam ak lu aju ci wàllu nag feebar beneen mooy fièvre jaune, ñu gën koo xam nag ci pays mi. Mbir moomee nag daal di li tax ñu daal di tàmbali ab campagne vaccination, door nañ ko ca Tambacounda ak Kédougou, donte nag ay rëq-rëq amoon na ci, ndax nag way jur yi bu ñu déggee ne dem na ci école yi, ñu njort nag wàllu Covid 19 bi lañ leen di nag vacciné, ba tax nag ñu daal di nag wane seen i ñàkk ànd ci mbir moom. Waaye ca mujjantal gi yaa fii daal di day dellusiwaat na mu waree. Dinañu tàbbi jëm nag ci wàllu mbas mi itam ak situation du jour. Diggante démb ak tey, 6 ci ay nit daal di nag faatu, am 268 wàllante yu bees. Transmission communautaire bi ba léegi mu ngi fi, ndax 149 daal nañ koy rek gis. Ni ngeen ci mën a addu ci ponk wax sa xalaat bi. Feebar bi nga xam ne donte matuwaay yi ñu ngi koy rek jël wala jëluñu ko, sensibilisation bi ñu ngi koy def ak yeneen, teewul daal yëf yi mu ngi daal di nag taggatémbe. Di ngeen ci addu ci ponk wax sa xalaat yi la bokk. Laataa ñuy nag gërëm Assane Thioune daal di nag yëkkati jotaay bi ci kanam tuuti faram fànc gi.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore commission des lois bu Assemblée nationale, moom mi nga xam ne nag ñaareelu acte bi jëm ci daal di muri kaara kii raayu kaaraange kii di Ousmane Sonko, daanaka amal nañ ko ak seeni nag commission ad hoc bi nga xam ne groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi majorité bi gis nañ ne nag ña ko cay représenté war na toll ci 8. Kii di Demba Ba, kii di Demba Babayel Sow ci la bokk, Mame Bounama Sall, Pape Birahim Touré, ba ci Aji Mbergane Kanouté, Mously Diakhaté, Mamadou Wuri Baylo Diallo, Jéema Ndiaye Ba ak kii di Aymérou Gningue ñooy ko daal di nag seq. Ci nag xibaar yi rot, ki nga xam ne mooy député parti nag réew mi di Fatou Ndiaye mooy daal di teewal non inscrits yi. Groupe parlementaire Liberté Démocratie, ñoom nag ba léegi siiwalaguñu kan mooy daal di nag taxawee ci seeni tur. Commission ad hoc bi nag kon 11 ci ay membre ñoo koy daal di seq, 8 yi nag fara ci majorité bi. Liste bi dinañ ko daal di nag ratifié ci ab séance plénière bi ñuy amal nag ci àllarba ji. Buñ ko dëggalee nag, ci la ñuy daal di dindi kaaraange nag, kiiraayu kaaraange kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñu daal di fàtte ne Assemblée nationale daanaka juge d'instruction bu huitième cabinet bu tribunal hors classe bu Dakar moo ko saisiroon ci ndigalu nag procureur. Conférence bureau bu conférence bu président dina daal di daje ci alxames gi ci assemblée, ci àllarba ji ci Assemblée kon nationale, ngir daal di woyal boobule nag Procédure. Ñu daal di ci desandi ndax ay avocat wu Ousmane Sonko la ñu daal di nag gis bu njiital Pastef googu ne ñu complot bi ñuy jàpp ne daal mooy ndëgg sirax bañ ko lalal gën na fës. La ko waral mooy nemmeeku nañu ay mandarga yu bari li koy daal di nag findeel, ba tax pour avocat bi daal di nag saisir ak procureur ngir daal di koy nag wan yenn ci ay rëq-rëq yu aju nag ci procédure bi. Ci leeral yi, Babacar Samb.
Ci googule bataaxal, kuréel gi nga xamante ni ñooy layool Ousmane Sonko daal dinañ ciy fësal ay rëq-rëq yi nga xamante ni ne meeku nañ ko ci procédure bi lee. Te buñ sukkandikoo ci yooyu le avocat, deful lu dul firndeel complot bi nga xamante ni ñu ngi koy wéy di ñaawlu. Ba ca njëkk, ñiy layool Ousmane Sonko di samp aw laaj: lan moo tax l'enquête bi nga xamante ni section de recherche bu Colobane daal dina koy amal, te ñu daal di si nemmeeku ni benn médecin ak benn avocat daal dinañ leen di tudd ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di yombal déplacement ki nga xamante ni moo daal di tuumal Ousmane Sonko ci waxtu couvre-feu bile? Google l'enquête, lan moo tax du benn ko topp guñ ci daal di amal? Mu di luy tey xel buñ sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko, ndaxte jamono ji yomb na lool bu fekkee ni yoon daal dina koy sàkku ci opérateur de téléphonie mobile yi ñu daal di identifier ci nu mu gën a gaawee ña nga xamante ni jot nañoo waxaax ki nga xamante ni moom moo ni daal dañ ko daal di sàkku, buñ sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko. Leneen li nga xamante ni yooyu les avocat ñu ngi koy daal di ñaawlu bokk na ci médecin ak ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di dalal Adji Sarr ci hôpital, kenn dégluwu leen ci bile l'enquête. Bi ci gën a doy wax, bu ñu sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko, moo di guléet ci taarixu Sénégal jëm ci wàllum yoon, benn réquisitoire ñu dippee ko contre X ñu daal di koy jël, juge d'instruction du benn càmbar gu mu ci daal di amal lu dul daal di saisir Assemblée nationale ngir ñu daal di muri malaanu kiiraay ki nga xamante ni moo di député Ousmane Sonko. Avocat yi teg ci di ñaawlu parax paraxe gi nga xamante ni daal dinañ koy nemmeeku ci mbir mile, ci diggante ba ñu daal di xaatimee googule réquisitoire ax na ñu daal di saisir Assemblée nationale.
Assemblée nationale, ñu daal di ci nag desandi ak ki nga xam ne nag mooy mbirum coordonnateur PASTEF bu Dakar di Abass Fall mi ñu ne dañ ba léegi mu ngi ci loxoy buur, garde à vue. Police nag daal di wax ne dañ ko soxla ci wàllu enquête yi ñuy daal di nag def. Ay avocat am nag ñu ngi xaar lan motif moo tax daal ñu daal di koy nag teg loxo. Porte parole bu parti bi nag di ñaawlu xeetu xoqatal bi ñu gis ne daal ñu ngi ko jëmale ci parti nag PASTEF, di maître Abdoulaye Tall, ñu déglu ko.
Il paraît que Abbas Fall dafa mooy coordonnateur Pastef Dakar, dafa àndoon ak Fatima. Xam nga jamono ñi ñu jàppee suñuy militant, yóbbu leen central, def leen fa jëf yi ñaaw yooyu ñu leen jëf ba pare yóbbu leen prison, ñoom ñaar ñoo doon leen yóbbul lekk, ñoo leen doon yóbbul naan, ñoo leen doon yóbbul ay yëre. Tey jii, comme weekend la ak restriction yi nga xam ne ñoo am ci biir prison yi, moo tax ñoom ñu demoon ci weekend bi yóbbu leen lekk ak yóbbu leen ay yëre. Ba ñëwee foofu, il paraît que ci lañ njëkk a jàpp ku jigéen ki muy Fatima, ñëwaat jàppaat Abbas Fall. Dégg naa nag waa division des investigations ñoo ko jàpp. May wax ni liñ leen def nii enlèvement la, liñ leen def nii prise d'otage la, te je pense que Sénégal mérité wul lii. Macky Sall ak régime am nañ ànd ak plus de responsabilité. Ministère de l'Intérieur, ñu ngi koy interpeller, ñu ngi koy interpeller mu cessé li muy def. Je pense que li muy def honoré wul état de droit bi ñu nekk. Li muy def rafetulul image du Sénégal. Li ñuy def tentative de musellement la, di jéem a xoxatal ak yee fitna. Te yaakaar naa waa Pastef taxaw nañ, dinañ jàmmarloo ak ñoom ci yooyu ñuy def noonu nga xam dañuy violer seen droit de l'homme. Loolu baaxul. Ma leen di ñaan ñu bàyyi leen le plus rapidement possible, parce que lii ba fa mu jëm nag xam nañ ni du neex. Xamaguñu lu ñu leen di toppee ak lu ñu leen mën a toppee. Ñoom defuñu fi loo xamante ni war nañ leen a mën a arrêté. Dama ni ñoom defuñu fi loo xamante war nañ leen a mën a arrêté. Dégg naa nag ñu ni plainte bi nga xam ni benn avocat bi ñu doon wax ni moom lañ cité woon noonu bokk na ci mbir mi. Il paraît que plainte boobu par ba dégg naa ñu ni moo tax ñu arrêté. Mais de toute façon am na avocat bu fa nekk sur place pour ñu dem vérifier lan lañ leen taxaw liñ leen arrêté. Te dañuy jàpp ne arrestation bi c'est arbitraire, c'est illégal, c'est un enlèvement et c'est rien d'autre qu'un enlèvement. Te enlèvement nag warta am ci état de droit yi. Nekkuñu Mexique, nekkuñu Colombie, Sénégal amul ay milices. Dama ni nañ delloo si seen xel, ñi jiite réew mi nañ delloo si seen xel te xam ne li ñuy jéem a jàllale du jàll, incha Allah du jàll, te dinañ jàkkaarloog ñoom ci loolu.
Ci loolu sax, mouvement FRAPP France Dégage, ñoom nag ñaawlu nañu yooyu xeetu teg loxo sax yi ñu daal di nag def seen naataango ñooñu Guy Marius Sagna, daal di jàppale nag xeetu xoqatal nag yañ leen Teg jamono ji la ñu gën sax métetlu ba li ñuy sàkku mooy rek ñu daal den libéré ci nu mu gën a rek gaawee. Tey ji woote nañ ci ab conférence de presse, Abdoulaye Diop.
Benn ci ay bés ginnaaw xeexoo yu metti doxoon diggante takk der yeek ñi farandook Ousmane Sonko, El Hadji Loum di kenn ci way doxu ñaxtu ñu tegoon loxo di dikkaat ci waxtu yi topp ci tegob loxoom.
Dañ lay jàpp ba noppi di la toroxal seen biir, di la dóor. Ñu ci bëri am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, surtout man personnellement ñaw nañ ma, ñaw nañ samay tuñ. Bi ñu yóbbee seen biiri oto, ñoom dóor nañ ñi seen biir oto. Fu la waaye mun a wax fii la commencé ak fii la yem rek, méttee na ko.
Bu weesoo métital yi ñu def, Guy Marius Sagna mi ngi ñaawlu yenn ci ay xeetu boddikonte, tax mu ciy woo Macky Sall.
Mais am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo sàcc portable manifestant yi, parce que dañoo jàpp ne ku ñu jàpp wala kuy manifester wala koo xam ne da nga doon romb ñu jàpp la, yow bu ñu la jàppee amoo benn droit. Dégg ngeen lu ñu wax bi ñu eggee commissariat Jëppal, ñenn, pas tous les policiers, ñenn ci policiers yi li ñu leen doon laaj mooy ndax joolaa ngeen. Loolu nag na président Macky Sall jël ay matuwaay bu mu amati.
Ca beneen wàll ba, mouvement FRAPP France Dégage di sàkku ñu bàyyi ci lu amul benn condition képp ku ñu teg loxo.
19 lañ jàpp Dakar, 8 lañ jàpp, lañ defeere tamit Ziguinchor. Ñu ngi exiger la libération de 19 yooyu ak juróom-ñett yooyu. Suñu mbokk Fatima jàpp nañ ko dem ak Abbas Fall. Ah, mujjee nañ ko bàyyi, Abbas Fall mu nga fa. Ñu ngi exiger la libération de Abbas Fall.
Guy Marius Sagna ak ay naataangoom ne duñu yem ci loolee, dinañu yóbbu ay bataaxalub ñaxtu ay bés yi ñu dëdmal ca commissariat yu Jëppal ak ca police centrale.
Ba jaajëfal ko Abdoulaye Diop. Ñu daal di dikk nag ci kaarange gi ñu daal di nag fësal ci kër wetu këru ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko boobu ba léegi depuis altine, waaye takk der yi daal di koy nag wër ndomb, donte sax lim gi daal nañ koy rek wàññi buñ ko gam-gamlee ak nag ne fi tàmbale woon. Ñu ci bari nag ci ñiy doxi seeni soxla ñu ngi leen di may nuy dem ak dikk. Constat bi ci yooyu les barab ak Ismaïla Marcel Koli.
Ginnaaw jaamarloo yu doxoon diggante militant ak sympathisant Pastef yi ak takk der yi ci cité Kër Góor gi, lu ñu fa nemmeeku mooy mbedd yi jëm kër Ousmane Sonko fépp la alkaati yi teg ay barrage. Naam, barrage yi bëri nañu trop ci biir cité bi le, ñi ñaa ngi wéy di doxi seen soxla. Tey bëriwaay alkaati yu ñu nemmeeku woon altine bi passé wàññeeku na bu baax. Ñenn ci ñoom ñooy nemmeeku dem bi ak dikk bi ci biir cité bi le. Bariwaay auto police yi ñu nemmeeku woon altine bi passé fekk ñu ko fa tey. Dawalkatu oto yi dañuy obligé def yenn détours yi pour mun a egg fu ñu jëm. Ci bile cité, naam, alkaati yaa ngi fay nekk ba léegi, waaye tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku.
Il paraît que Abbas Fall dafa mooy coordonnateur Pastef Dakar, dafa àndoon ak Fatima. Xam nga jamono ñi ñu jàppee suñuy militant, yóbbu leen central, def leen fa jëf yi ñaaw yi ñu leen jëf ba pare yóbbu leen prison. Ñoom ñaar ñoo doon leen yóbbul lekk, ñoo leen doon yóbbul naan, ñoo leen doon yóbbul ay yére. Tey jii comme weekend la ak restriction yi nga xam ne ñoo am ci biir prison yi, moo tax ñoom ñu demoon ci weekend bi yóbbu leen lekk ak yóbbu leen ay yére. Ba ñëwee foofu, il paraît que ci lañ njëkk a jàpp ku jigéen ki muy Fatima, ñëwaat jàppaat Abbas Fall. Dégg naa nag waa division des investigations ñoo ko jàpp. May wax ni li ñu leen def nii enlèvement la, li ñu leen def nii prise d'otage la, te je pense que Sénégal mérité wul lii. Macky Sall ak régime am nañ ànd ak plus de responsabilité. Ministère de l'Intérieur ñu ngi koy interpellé, ñu ngi koy interpellé mu cessé li muy def. Je pense que li muy def honoré wul état de droit bi ñu nekk. Li muy def rafetulul image du Sénégal. Li ñuy def tentative de musellement la, di jéem a xoxatal ak yee fitna, te yaakaar naa waa Pastef taxaw nañ, dinañ jàmmarloo ak ñoom ci yooyu ñuy def noonu nga xam dañuy violer seen droits de l'homme. Loolu baaxul. Ma leen di ñaan ñu bàyyi leen le plus rapidement possible, parce que lii ba fu mu jëm nag xam nañ ni du neex. Xamaguñu lu ñu leen di toppee ak lu ñu leen mën a toppee. Ñoom defuñu fi loo xamante ni war nañ leen a mën a arrêté. Dama ni ñoom defuñu fi loo xamante war nañ leen a mën a arrêté. Dégg naa nag ñu ni plainte bi nga xam ni benn avocat bi ñu doon wax ni moom lañ cité woon non mu bokk na ci mbir mi. Il paraît que plainte boobu par ba dégg naa ñu ni moo tax ñu arrêté. Mais de toute façon am na avocat bu fa nekk sur place pour ñu dem vérifier lan lañ leen taxaw lañ leen arrêté. Te dañuy jàpp ne arrestation bi c'est arbitraire, c'est illégal, c'est un enlèvement et c'est rien d'autre qu'un enlèvement. Te enlèvement nag warta am ci état de droit yi. Nekkuñu Mexique, nekkuñu Colombie, Sénégal amul ay milices. Dama ni nañ delloo si seen xel. Ñi jiite réew mi nañ delloo si seen xel te xam ne li ñuy jéem a jàllale du jàll, incha Allah du jàll, te dinañ jàkkaarloog ñoom ci loolu.
Ñu daal di nag dem ci waa Patriote ya nekk ca département bu Kanel. Ñoom nag daanaka joxe nañu rendez-vous foofu ca Amady Unaare ngir rek daal di wane seen i solidarité, jàppale kon jëm ci seen i nag leader. Ñoom nag nee ñu la ñu gis mooy dañoo bëgg rek liquider, maanaam jëlee fi ab adversaire ci wàllu politique bi nga xam ne ci diwaan boobu sax ci élection yi ñu génn moo nekkoon ñaareelu nag position bi. Matam, Abdourahmane Diène.
Bis yaa ngi dem, teewul ne ba tey ñiy farek Ousmane Sonko ñu ngi fësal saa su ne seen jàppale ci seen leader bi. Gannaaw bi waa Pastef bu département Matam fësale seen i njàppale tey jii, ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ca département Kanel, ñoom ñoo dajaloo ca Amady Unaare ngir daal di fësal ne ñu ngi yeesalaat seen jàppoo ak kii di Ousmane Sonko. Jibril Jiré la ñu dénkoon seeni kàddu.
Benn déclaration de soutien à l'honorable député Ousmane Sonko. Suñu waxee tey Ousmane Sonko, nekkul Ousmane Sonko ku far Pastef wala président Pastef, mais Ousmane Sonko en tant que député à l'Assemblée nationale. Galgal nañ Khalifa Ababacar Sall, galgal nañ aussi Karim Meïssa Wade. Ousmane Sonko taux bu mu am yëpp jeunesse bi la, te jeunesse bi ñu si gën a bëri tey moom la gars yi gën a àndal tey si vision, si perspective.
Ñii di patriotes yi féetewoo ci département Kanel ñu ngi xam ne boo gisee ñuy sonn ci Ousmane Sonko, dafa fekk ne moom mooy ki nga xam ne moom moo niroo xalaat ak ñii nga xam ne dëddu nañu waaye bàyyi nañ fa wayu rafet.
Mooy vision bu Mamadou Dia doon incarné, vision bu muy incarné mooy vision bu Cheikh Anta Diop doon incarné, vision bu muy incarné tey mooy vision bu Kwame Nkrumah doon incarné, vision bu muy incarné tey mooy vision bu Thomas Sankara doon incarné. Loolu moo waral tey mooy nekk espoir du Sénégal, mais espoir aussi de l'Afrique.
Ba tax na ñu ngi joxoñ taxawaayu kër atukaay bi ci mbir mi le.
Sans l'indépendance de la justice, dañuy waree ne ñun vraiment dañuy dellu si ginnaaw. Loolu moo waral tey ñuy ñëw di def déclaration de soutien et de solidarité au président Ousmane Sonko pour di ko jàppale si bataille bu muy nekk nii. Par bataille bi ñun ñëpp ñoo ko ci bokk. Moo waral tey vraiment suñu taxawaay tey en tant que patriote du département de Kanel.
Ñoom waa patriote yu nekk fii ci département Kanel, naam sax de ñu ngi ñaawlu ni ñuy doxalee ak seeni naatange yu nekk ca Ndakaaru Njaay, teewul ne ñoom it yëkkatiwuñu benn xeetu violence ci biir gox bile. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di nag dem ci leneen, mooy lu aju ci wàllu santé, campagne riposte bi ñuy xeex wàllu fièvre jaune di feebaru pays bi. Gis nañ ne nag doon nañ ko ci altine ji ca Salémata, ñu war ko nag tëral wala doxal ci région yu Tambacounda ak yu Kédougou, ñaari localité yu nga xam ne nag am na ay cas yu ñu confirmé ci wàll woowule. Mbir mi nag faaw ñu daal di koy nag motale, bu ñu bañee rek mu daal di faat ay bakken. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye, nekk spécialiste ci wàllu nag santé publique, yore wàllu itam événement ci ministère santé, mu ci indi ay leeral ci micro Marie Rosalie Ndiaye.
Waaw, xam nga ci suñu wàllu liggéey ñun dañuy saytu di teg suñu bët fépp foo xam ni feebar boo xam ni mën na indi mbas mën na fa am. Donc ci Sénégal bi yëpp, bépp kër docteur jàngat nañ leen ñu xàmmee mandarga yi nga xam ni mooy wane ni feebar bi mën naa nekk feebar boo xam ne mën naa indi mbas. Bu boobaa dañuy jël direct ci kooku yóbbu ca laboratoire bi nga xam ne moom lañ agréé, muy Institut Pasteur, mu wax ñu ban feebar la. Léegi ci loolu dañoo gis ay cas yu ñuy wax cas suspect, mooy koo xam ni dafa am ay mandarga feebar bi. Léegi bañ ko yóbboo, ñu ne ñu lii de moom fièvre jaune la. Te loolu bu amee, dañuy yónniwaat beneen équipe ñoo xam dañu gën a pousse affaire yi, gën a saytu affaire bi. Léegi après ñu xayma ne lii est-ce que mën na indi mbas wala du ko mën a indi. Léegi bi ñu xoolee ni feebar bi feebar la boo xam ni yoo moo koy joxe, yoo bi Aedes la ñu tuddee encore, te virus bi mën na nekk aussi ci golo yi, mën na nekk ci yenn mala yi ci àll bi. Ñu ne lii moom bu ñu ko bàyyee, bu ñu demee ba nawet bi sóobu, mën na tax yëf kaay gën a bëri, te boobaa ñi ci mën a seen bakkan mën a day bëri. Léegi loolu moo tax ñu tuddee campagne bi campagne de riposte. Loolu moo tax campagne la boo xam ne pour arrêter cas yi nga xam ne am nañ ko. Loolu moo tax bi ñu ko évaluer nag, ci région de Kédougou ak région de Tambacounda la am. Léegi campagne bi mi ngi am ci district Kédougou, district Diankémaha, district Kidira, Bakel ak Tambacounda. Fële ci Kédougou, ci trois districts yëpp la am: Saraya, Salémata ak Kédougou.
Ci la ñuy daal di nag desandi Saraya Kédougou googu ak campagne vaccination yi ñuy def ngir xeex fièvre jaune bi foofu ca Tambacounda Kédougou. Opération yooyu nag ñu ngi koy daal di nag wéyal, waaye nag ñàkk déggoo amoon na ci ndax waajur yi nga xam ne dañoo xëyoon rek dem ci école élémentaire bu quartier Saré Issa. Foofu nag la ko waral mooy dañoo déggoon ay xibaar yu wax ne dañ leen di nag piqûre ngir rek ñu aaru ci feebaru Covid 19 bi, waaye ci mujjantal gi daal dox nañ ca tànku jàmm ba xel yi daal di nag dellu si waat. Tambacounda, Boubacar Tamba.
Lu jege 100 way juru ndongo ñoo jël si woon seen i doom ci école élémentaire bu quartier Saré Issa. Ñuy wax ni dañoo dëkk ni kat vaccination bi ñuy dox ni bu coronavirus bi la. Directeur l'école ba ak ay ñooñam daal di yéeg ak wàcc, waxtaan ak ñoom, fexe ba président comité de développement au quartier beek délégué de quartier bi ak moom ci boppam daal di ñaxu ci kanami ndongo ya ca desoon ngir dalal xel yi. Naka noonee lañ mujj door li nga xamante ni mooy vaccination bi. Ci wetu foofe muy collège Afia, fekk na président conseil départemental bu Tambacounda doon ñaxu ci biir benn classe. Mu ngi àndoon ak délégation bu takku, ñu ràññee ci préfet département bi, inspecteur de l'éducation de la formation beek waa équipe cadre district bu Tambacounda ak ñenn ci ay superviseur u OMS. Sina Sissoko.
Ñu ngi fii pour won askan wi ne dañoo ñëw pour vacciner wu, parce que feebar buy nekk fii suñu région, feebar bu graaw la. Looloo tax ñu ne il faut que ñu ñëw won leen que ñun ngeen fal ñu nekk seen njiit fii Tambacounda. Su fekkee ni lu bon la woon, duñ ko nangu def. Vaccination bi lu am njariñ la. Man lu ma bëgg bëgg nit, sama bopp laa gën a bëgg. Vaccination bi su baaxul woon, du ma vacciné wu. Donc maa ngi woo ñëpp ngeen ñëw ñàkku ji, parce que balaa nga mën a jàng, balaa nga mën a liggéey, balaa nga mën a lekk sax, il faut que nga nekk si wér gu yaram. État du def lu baaxul pour population. Yéen ñëpp dem leen vacciné wu, ngeen am wér gu yaram.
Campagne bi nag, lu jege 700 doomu aadama lañ ci fas yéene ñax ci diiru 10 fan.
S'il y a des élèves qui peuvent venir ici, les élèves.
Voilà.
C'est bon, préfet.
Voilà. Non, non, c'est bon. Boubacar Tamba doon ca jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba, situation du jour bi di point du jour ak wàllu mbas mi. Juróom benn nit ñu daal di faatu diggante démb ak tey, am 268 ci wàllante yu bees, 149 yu bàyyeekoo nag ci transmission communautaire. Mbuur moom bari la ci ak 16, 10 ca Maris ak yeneen ni cas yi nga xam ne localité yu bari daal nañ koy rek am, rawatina fii ci Ndakaaru. Am na 63 yi nga xam ne cas garaaw la jamono ji ñoo nekk nag ci réanimation. Ndax docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di dellu siwaat nag ci situation du jour, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 2056 test yi ñu def, 260, 268 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 119 cas contact, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam mooy importé. Waaye am nañ ci 149 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: 16 ci Mbuur, 10 ci Mariste, 7 ci Kër Massar ak Parcelles Assainies, 5 ci Amitié 2, Liberté 6 ak Yëmbël, 4 ci Xombol, Rufisque ak Tivaouane, 3 ci Benn Barak, Bentali, Cambérène, Grand Yoff, HLM Patte d'Oie, Richard Toll ak Saint-Louis, 2 ci Cité Elisabeth, Dara, Dakar Plateau, Darou Mousti, Dieuppeul, Kolda, Mamel, Matam, Nord Foire, Ouest Foire, Pikine, Sicap Baobab, Thiadiaye ak Thiès, benn ci Mbirkelane, Cité Aliou Sow, Cité Fadia, Cité Soprim, Cité Sococim, Cité Tako, Thiadiaye, Diamniadio, Fith Mbith, Guédiawaye, HLM, Kaolack, Kër Xaar Yàlla, Kër Mbay Fall, Koungheul, Liberté 4, Liberté 5, Médina, Ñaari Tali, Nioro, Ouakam, Passy, Petit Mbao, Point E, Pout, Sacré-Cœur, Scat Urbam, Sicap Foire, Thiaroye, Yoff, Zac Mbao, zone A et zone de captage. 252 malade ñi nga xam ne ñi ne toppoon ci biir kër yi ak ñi nekkoon ci lali hôpital yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bis Yàlla àndee. 63 malade ñoo nekk réanimation. 6 malade ñàkk nañ seen bakkan bu su démb dibéer 14 ci weeru février mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nekk ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 31,275 cas yi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,635 wér nañ si, 754 ñàkk seen bakkan, mu des 4,885 si lalu hôpital yi ak si malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Ñu daal di nag desandi ba tey ak accident bi daal di nag am ci dem beeg dikk bi ni ki démb ci wetu village bu Bambaraya. Foofee nag kenn faatu na ci ak ñeent ñu amee ay gaañu gaañu. Mu nga ca commune bu Sabodala. Ñaari moto yi nga xam ne ñoo daal di nag dalante, ñi daal di nag amee ay gaañu gaañu, évacué nañ leen, ñaari ca Kédougou, ñaari foofee ca Tambacounda. Ñu jeexale ko nag ak génn ko àdduna kii di Cheikh Mansour Niass, nekk sët ci Baye Niass, jiite woon nag parti boobu di Rassemblement pour le peuple, bokk ci mouvance présidentielle bi. Ñu ngi xam ne nag dinañ ko jébbal boromam ci talaata ji, bu fekkee ne nag 17 heures jot na, maanaam 5 waxtu ci ngoon. Ñu fàttali ne nag moom amoon na 44 at. Fii nag fii ci Ndakaaru la yëf yi daal di nag xewee. Moom nekkoon na itam kuy faral di def ay conférence, waaye itam di taxawu ñi nga xam ne nag ñoom la seen loxo jotul seeni gannaaw. Fi la ñu yem ak yéen ni ñu ko Assane Thioune daal di xamle. Xam naa xibaar yi dina dellu si waat ci guddi gi, ñu gën ko yaatal. Laata boobu 18 heures, Aïssatou Gueye Ba dina ñëw jukki leen xabaar yi ci yaatal. Sud Nutrition lañ cay rek toftal. Jaajëfal Assane Thioune mi fare ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yal nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.